Ngay góor mbaa jigéen doon jàmbat ay problème ci sa wàllu wérgu yaram, sa coono jeex na. Docteur Baye Mass Cissé indil na la solution. Moo xam muy ndoxum siti, muy ndeyi feebar yi, hémorroïde interne wala externe, diabète, fatiguement général, insomnie, constipation, hypertension, ba si éjaculation précoce, maanaam ki nga xamante ni dafay gaaw a jot boppam. Docteur Baye Mass Cissé yemul foofu noonu. Yow mi nga xamante ni da nga am poids, am graisse ci sa yaram, bëgg a wàññeeku, ñëwal nga seet suñu ak yeneeni feebar yi nga xamante ni ñoo lëmbee jamono ji. Ñëwal gaaw ñi defal la traitement ak ay produits naturels sans effet secondaire. Ñoo ngi ci diwaanu Parcelles Assainies, unité 14, wala nga jokkoo ak ñun ci 77 974 80, 77 974 80. Nasaraan bi danaan un problème sans solution est un problème mal posé, waaye bi cabinet La Solution ñëwee ba léegi, problème yëpp ay am solution.
Nuyu na leen ci seen émission Kër Docteur, di dalal ki nga xamante ni moom mooy Baye Mass Cissé, borom solution. Tey moom la ñuy àndal, muy faj loo xam ne si ni li ñuy wax hépatite B, bokk na ci li nga xamante si moom drépanocytose ak ndoxum siti. Tey jii loolu la ñuy fas yéene waxtaan ci seen émission Kër Docteur. Baye Mass Cissé, comme ni ma ko waxee, moom laa ci àndal. Baye Mass, maa ngi lay nuyu bu baax a baax.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maxsoos, ñu ngi lay siyaare, di wax ne dellusiwaat nañ ci émission Kër Docteur, muy émission bu am solo, bu am njëriñ. Defoon nañ ko semaine bi passée, macha Allah, nit ñi woote ci, wax dëgg Yàlla, gi ci seen i njëriñ. Ba am na point boo xam ne sax tey dañ noonu dañ ciy continuer, mais ñoom ñoo ñu prolongé sax pour ñu waxtaanaat si. Macha Allah, ñuy wax ne émission bi daal pour njëriñu doomu aadama rek moo tax ñuy wax def ko, incha Allah.
Ay ca kon mi ngi noonu, seen émission Kër Docteur mi muy am tey, muy am li nga xamante moom mooy semaine bu nekk benn yoon. Docteur Baye Mass lañ ci àndal, muy nekk borom xam-xam boo xam ne si nii kenn dootu ko naatable, di liggéey tamit ay produits yoo xam ne si nii daanaka boo ko utiliser mën na la jàppandi ci feebar yu bëree bëri. Docteur Baye Mass, borom solution, ginnaaw bi ma la nuyoo ba pare, dañuy dugg ci waxtaan bi. Li ñu koy tàmbalee rek, wax naa ko, mooy feebar bi ñuy wax hépatite B. Mu nekk feebar boo xam ne si nii aussi feebar bu compliqué la, feebar boo xam ne si nii également mi ngi def ay ravages yu bëri ci askan bi. Donc nga indi ci ay leeral, lan mooy hépatite B ba pare, ak bu la jàppee, maanaam yan signe ngay am?
Waaw, macha Allah, Mahfouz, hépatite B nekk na loo xamante ni tey su la jàppee, sa point di côté yi mën na nekk di jam di bàyyi, nga gis ne da ngay tayal, sa poids di wàññi, maanaam ngay jeex, sa nelaw di wàññeeku, ngay nekk nit kuy gaaw a sonn, sa biir bi jam di bàyyi. Mu nekk loo xamante ni nag nit ku ne mën na ko am te doo xam noo ko amee. Ndax nekk na loo xamante ni li ëpp am na ñoo xam ne su fekkee dañoo nekk ndaw te nekkul nit koo xam ne dañuy tux, wala nekk nit koo xam ne nekkul ne dafay naan, moo xam ne nit koo xamante ni du utiliser loolu yëpp, tey mën na dund moom lu yàgg du ko xam, ndax dafay fekk deretam mu ngi circuler normal, dafay fekk globule blanc bi mu ngi normal, globule rouge bi normal, macrophage bi lépp nga xam ne dafay normal, pour mu mën a développer du yomb, mais fekk moom mu ngi ci moom. Mais moment bu mu demee ba nga xam ne feebar daaneel na ko ba yool feebul rek, après mun na commencer développer wu. Nekk na loo xamante ni encore tam danañ wax li nga xamante ni moo koy indi, danañ wax li nga xam ne nit ki su ko amee na ko moytu, danañ wax li nga xam ne nit ki su koy jëfandikoo suñu borom dina ko musal ba du développé, danañ wax li nga xam ne moo koy faj, incha Allah rabbi.
Lu koy indi, lan mooy indi hépatite B? Li ci bëri loo xam ne si ni mën nga ñu ko leeral fii.
Waaw, alhamdulilah, li ko indi bëri na ci ay mbir. Mooy tey feebar la boo xam ne dafay wàllante. Wàllante bi mun na jógee ci diggante couple. Mooy Dafay wàlle.
Kon dafay wàlle, hépatite B dafay wàlle.
Ci ni muy wàllee mooy virus. Virus bi muy wàllee nag, tey mën naa am virus bi, man naan ci benn kaas boobu, teg ko ci kaas boobu, fekk virus bi dugg na ci, man naan ko, man ma am ko. Donc tey mën naa dagg si benn, jël benn lamset dagg sama wee, fekk dagg na ma, nga jël lamset boobu dagg ci, après yow fekk nga am ko. Mun nga am piqûre, nga nekk yow mi nga xam ne da ngay piqûre nit, médecin bi piqûre nit ba pare, nga piqûre ko, piqûre boobu jam nit ki mu dugg ba pare, fekk deret boobu noonu laal la, yow sa yaram bi dagg ci moment boobu te fekk fompanguñu ko, ba tey mun nga ko am. Tey mun nga ne wattu, dem ci wattukat bi mu wat la, tëndës boobu dagg la, keneen ñëw wattu te fomp ñu ko, raxasuñu ko, ba nga xam ne microbe bi dañ na mu moom tam yow nga am ko. Bon, donc mun na am tim ci wàllu sëy. Bon, hépatite B mun na amee côté bu nekk te yow doo ko xam. En général nit ki dafay dem di maye deret, ñi xool deretam na ko yow dañoo gis virus bi si yow. Wala en général nit ki dem di def bilan général, ñu ne ko yow dañoo gis virus bi si yow. Moom dafa am B.
Kon feebaru deret la.
Feebar dafa am B, am C, dafa am boo xam ne si deret la nekk, am boo xam ne si graisse bi la nekk. Dafa am hépatite B, hépatite C, hépatite D.
Mais yow
hépatite B bi mooy li nga xamante ni moom moo gën a bëri moom. Waaw, mooy li ëpp moom.
Donc yow ci ngay gën di yëngatu ci hépatite B bi?
Waaw, ñun Yàlla dogal na dañuy traité yëpp. Te Yàlla dogal na am na ñoo xamante ni am nañ ko am distance Boo xamante ni mënuñu ñëw wala moyen bi mayuñ ko, ñu jox leen tegtal yoo xam ne bañ ko jëfandikoo 2 mois, 3 mois, wax dëgg tey wàññeeku na 100 %. Ndax am na garab yoo xam ne danañ ko joxe ci kanam sax. Képp koo xam ne am nga ko te moyen bi mayuñ wala gisuñu, soo koy jëfandikoo suñu borom dina la dimbale ba affaire bi du yéeg. Waaye ñun nag dañ koy traité ba mu set wecc ci
Traitement bi ñaata temps lay jël?
Waaw, traitement hépatite B danay jël am danay jël 3 mois ba 6 mois.
6 mois.
Ba 7 mois sax daf koy jël. Mais ça dépend nag taux bi fi mu toll quoi. Ndax traitement bi bu fekkee tey da nga nekk dafa niveau bi dafa nekk 100 wala mu nekk 200 wala mu nekk 300, 100 mu nekk ba 400. Ci la traitement bi, ci la ñuy xool traitement bi ni muy demee.
Léegi su fekkee traitement bi nit ki respecté na ko, comme ni nga ko waxee, 3 mois ba 4 mois, mu xoo mu pare ci traitement bi, nan ngeen di xamee ne jàngoro bi dañ na ci moom wala mi ngi ci moom ba léegi?
Waaw, man boo ñëwee dama am hépatite B, dama la naan jox ma sa analyse ma xool ba ma xam taux bi fu mu toll. Su ñuy démarré dama leen a bindal. Su bindee moom xam na moom bi muy ñëw fi ma kër, xam na fi mu biir taux bi toll. Su ñu dawee tey 2 mois, 3 mois, bu defaatee analyse yi dafay gis ne tey su nekkoon 100, dafay gis ne wàcc na ba 50 wala wàcc na ba 40. Donc tey foofu la ñuy noonu la ñuy continuer, bu defaatee yeneen 2 mois wala yeneen 3 mois, mu defaat analyse yi, noonu lay def ba nga xam ne virus bi set na, gisatuñu ko, mu doog a arrêté garabam.
Kon mbokk yi, mi ngi noonu, loolu moom mooy hépatite B. Dégg nga sëñ Baye Mass Cissé, borom solution, leeral yi mu ci indi. Hépatite B rek nekk na feebar boo xam ne si ni feebar bu compliqué la, ndax feebaru deret la, te feebaru deret yëpp daanaka dafay compliqué ci traitement bi, ci faj mi.
Waaw, alhamdulilah, ba tey dañ ci prolongé rek li tey li lekk yi nga xam ne bëggul ko, mooy képp koo xam ne am nga ko, da ngay moytu lépp lu niin.
Lu niin.
Waaw, lu niin, ndax ñun suñ diw dafa am cholestérol. Bon, lépp loo xam ne dafa niin da ngay fexe moytu ko, moytu lépp luy beurre, luy chocolat, luy gerte, ndax gerte dafa bëri diwlin te encore bopp boobu noonu dafa am toxique. Bon, yow boo ko amee da nga koy moytu. Soo ko moytoo, say lekk di bëri lëjum, ngay faral di lekk fruit lu bëri, suñ borom mën na la defal tawfeex ba feebar bi du màgg. Loolu soo ko moytoo rek, suñ borom mën na la dimbale ba feebar bi tey mën na bañ a màgg, nga faj ko. Ndax loo xam ne ci biir la nekk, buy màgg doo ko gis. Ndax feebar boobu dafay màgg, dangay màgg ba nga xam ne dafay dem ba moment boo xam ne dafay laal sa foie bi. Te moment bu xasee laal foie bi rek, boobu c'est trop tard, kenn mënatu ci dara. Ndax feebar moom saa si foie moom, xam nga deret la. Deret moom bu commencé lekku rek, da ngay gis ne foofu kenn mënu ko def. Ndax deret nekkul lu ñuy ñaw di kole wala ñuy def leneen. Moo tax képp koo xam ne jeune boo xam ne neneen souligné ko, ñu ne la am nañ ko rek, lépp loo mën a jàppoon na nga ko bàyyi dem faju. Ndax nag feebar bu dul wér man gëwuma ko. Ndax bépp feebar bu dul feebar dere, man gëm naa ne dafay wér.
Dafay wér.
Waaw, ndax feebar nag faju. Te képp ku faju rek, suñu borom mën na la defal tawfeex pour nga wér.
Noonu la ñuy jógee ci li nga xamante ni moom mooy hépatite B, daal di waxtaanee beneen feebar ñu koy wax drépanocytose. Drépanocytose nag bëri ay façon, moo am SS, am AS. Donc dinañ ci wax ak Baye Mass nga xamal ñu, parce que yow dëgg bokk nga ci yi ngay faj tamit, mu nekk feebaru deret tamit, drépanocytose.
Waaw, macha Allah, drépano nekk na loo xam ne lu am solo la, nit ñi bàyyi ci xel. Des fois da ngay gis couple boo xam ne ñoom ñaar dañuy ànd. Yow nga am SS, ki nga bëgg am SS, wala nga am AS, ki nga bëgg am SS. Donc li gën, man damay wax ne comme sëyeegu leen, maanaam li gën comme sëyeegu leen, ngeen bàyyante, kenn ku ne dem seeti keneen koo xam ne amu ko. Ndax tey su fekkee yow da nga am drépano, man ma am drépano, ñi ànd, yow xam nañ ne am nga, man am naa, ba pare ñi dem sëy. Suñu sëyee rek, suñu doom mën na ko am. Te mën na am bu gën a grave bi sax mooy SS bi, te boobu daf nekk na lu danger. Ndax bu SS bi da ngay gis xale boo xamante ni dafay toog di crise, xale boo xam dafay toog tonka bi di crampe, wala nga teg ko ci pot bi pour mu war a gis ba jël boppam, war nga teg ko ci pot bi tey war mu war a saw wala mu war a def leen, da ngay gis ne bu toogee dafay nekk di yuuxu, ndax deret bi dootu circuler, tànk yi dafay crampe. Su dee ku góor gi la, da nga gis koo xamante ni SS bi daf koy def yóbbu ba fa nga xamante ni sax des fois dafay téye awram bi, ba awra bi dafay jog ba nga xamante ni fekk demul hôpital bañ jëm ci piqûre ba pare awra bi du wàcc. Xam nga loolu nekk na lu danger loo xamante nii. Bon donc ne te xam nañ li ko indi, bon lu bëri nañ ko moytu. Ñun nag Yàlla dimbale nañ ñi. Man dama ne comme li ma wax léegi rek, feebar bu wér man dàq naa ko.
Mais feebar boobu, Baye Mass, feebaru drépanocytose nekk na lu ñuy judduwaale. Mu nekk loo xam ne dañ koy donn. Est-ce que feebar yu ñuy donn, faj ko dina yomb?
Waaw, faj ba du yomb.
Wala est-ce que dinañ ko faj sax?
Waaw, non, bu dee AS faj ko bi yomb na. Su fekkee SS bi la, faj bi dafay laaj traitement bu jël temps. Traitement bu jël temps, ndax man SS faj naa si ñoo xamante nii, donc bi ma leen chiffré lu ma 3 mois ba 4 mois ba 6 mois, ba fi may waxee yow nii ëpp na un an, waxuñ ma ne seen doom, ndax demoon na ba seen doom tey bu jàngee tey dina toog semaine du jàngi. Te ëpp na un an yoo xamante ni bu ma leen wooyee laaj leen, dañ wax dëgg Yàlla depuis ba léegi déggatuñu xale bi, jàmbatatuñu dara. Bon, loolu ñu ngi ci sant Yàlla. Dégg nga, bon donc dama ne fa feebar moom faju. Ñun nag, ñun Afrique wala ñun Sénégal wala ñun doomu aadama yi, Yàlla may nañu loo xamante ni xamuñu ko. Xam-xam nag lu làqu la. Garab nag Yàlla moo ko wàcc ci kaw àdduna muy njëriñ. Te suñ borom wàccewut fi loo xam ne amul njëriñ. Maanaam ñun nañ gis garab bi, mais mën nañ bañ a xam lu muy faj.
Mais garab yi faj feebar yi bëri na ci réew mi, bëri na ci dëkk bi, te lu wér la. Te suñ maam yi daan nañ ko jëfandikoo, ndax ñun suñ maam yi xamuñu woon sax piqûre. Jamono nag dafay dox. Suñu maam bi ñu fi nekk, li ñu xamoon mooy suñ feebaree xooj ren wala xooj xob naan, wala ñu suuru wala ñu sangu, te ñoo gënoon a gudd fan. Pour le moment mii la moyens yi gën a bëri, si la hôpital yi gën a bëri, si la alal ji gën a bëri, si la lépp gën a bëri, si la feebar yi gën a bëri. Ndax feebar yi ngay dégg léegi, bu njëkk xamoo ko woon. Saanaka chaque année rek nga dégg feebar bu bees boo xamante ni bu danger la, boo xamante ni kenn mënul wax li ci nekk. Te bi fi maam yi di nekk loolu déggoo ko woon, te pourtant ñoom xamuñu woon sax lekk yi neex yi yëpp. Yàlla dogal na ñun nag suñu lekk yi dafa bëri ay produits yoo xamante ni ñu ngi koy utiliser te xamuñu ko. Ndax ñoom lekk naturel lañ doon lekk, ndax ñoom laala guy lañ doon lekk, di lekk cere, di lekk laax, di lekk ngurbaan, di lekk loolu. Ba pare nekkoon di lekk ay mbuum yoo xamante ni tey saab-saab bi dañ ko daan defar mbuus, lu mel ni mbër gàncax gi.
Maanaam ci gàncax gi lay
Lu mel ni saab-saab bi ñoom dañ ko daan defar mbuum ak cere di ko lekk. Lu mel ni mbër buuf noonu.
Mais yéen foofu laa doon bëgg a ñëw, dafa mel ni yow ci loolu ngay dox ba léegi. Yooyu produit yooyu nga jëlaat, maanaam mooy gàncax yooyu nga jël daal di koy méngale ak jamono, def ko ci sachet yi ba nga xamante ni nit ñi dinañ ko mën a utiliser di dund na maam ñu doon dundee.
Léegi nag Macha Allah. Léegi nag produit yoolu moom la ñu jël ñun déggee ko liggéey naturel. Nga xam ne comme mënuñoo bañ a lekk lekk yi, suñ paree ñu koy jëfandikoo, nga xam ne lépp lu doon toxique wala loo xam ne dafay yàq, ñun suñ ko naanee suñ borom dina dibal defal tawfeex. Ndax da nga gis ne mag ñi dañ doon jël mbër buuf tey di ko def mbuum. Dañ doon jël mbër buuf tey di ko lekk, di ko faj yoo tim encore. Ndax mbër buuf nekk na feebar, mokk na garab yi gën a gaaw ci ndoxu siti, bokk na ci mbër buuf di ko faj.
Dañ ko daan sangoo.
Dañ ko daan sangoo. Nit bu amee picc wala moom tàngat, bokk na ci mbër bu li ñuy wax coxat tim noonu la mel. Tey li ñu mel ni xobu niima muy cassia, ñi ko cassia, tey nit ki bu boppam daan métti, moom la ñuy jël takkal ko ci bopp bi. Bu feebaraan moom la ñu jël laxas ko ci, takkal ko ci, mooy dindi tàng sa looru tàngar yaram daf koy dindi. Tey bu nit daggaan sax dañ koy bombaan, dañ koy bombee yaram bi, da ngay gis ne tey dafay gis bi boobu du am microbe. Bon tey maam ñi tey amuñu woon matériel, mais suñu borom dénkoon na leen xam-xam. Xam-xam boobu ñu koy utiliser nag, ndaw ñi ñëw nañ nag jël xam-xam boobu sànni ko fële, dem ba pare seeti loo xamante ni jàpp nañ ne moo gën, te loolu gëmul. Man damay gëm, damay jàpp ne lépp loo xamante ni maam ñi baxoon nañ ko muy lu baax, nañ ko jël protéger, boole ko ci li ñu yor. Lépp loo xam ne baaxul, ñun ñu bàyyi ko.
Ayca, kon mi ngi noonu, drépanocytose xam naa, mais xam naa ni traitement bi moom du yomb, parce que drépano, ku ko xam, ku xam feebaru drépano xam ne traitement bi warul mën a yomb.
Waaw, moom laa la wax léegi, du yomb na yombul, ndax ñun Yàlla dimbale nañu. Moom laa la wax léegi man bëri na.
Ñaata temps lay jël maanaam?
Waaw, su fekkee AS bi la, mën na jël 1, 2 mois ba 3 mois mu wér. Bu dee SS bi la, mën a def 6 mois ba 1 an. Mais l'essentiel, garab yi boo ko commencé jëlee, suñu borom dina la defal tawfeex. Bu dee xale la boo xam ne daf la daan sonal di kiris wala tànk yi crampe.
Garab yi koy faj mi ngi fii.
Li garab yi ko faj yëpp naturel la, mooy li ma la wax, garab yi ko faj yëpp Da ngay gis ne tey da ngay gis ne garab bii tey mun naa la ne mun na faj lu mat huit jàngoro.
mooy comme genre, mooy comme Waaw, parce que am nañ fi Mooy moringa.
Mooy moringa bi am sa jënjar bi. Da ngay gis ne nit ki nga xam ne dafa am trompe yi bouché, nit ki nga xam ne dafa am trompe yi bouché, wala régalam dafay am problème, wala jigéen bi nga xam ne bu sëyee dafay tuuru, du fay génnaat pour mu gaaw jël ëmb, wala nit ki nga xam ne deret, mag mi nga xam ne deret du dox lu bëri, wala ki nga xamante ni dafa am prostate, nga xamante ni suy saw, saw mi dafay takk, loolu yëpp daf koy dindi. Ba te lépp nekk na garab yoo xam ne garab naturel la. Bon tey ñun loolu yëpp moom la ñuy utiliser. Te bi nga xam ne ñun dañ ci gën a am courage mooy dañoo voyagé dem Chine, dëkk bu mel ni Chine. Bañ demee fekk ñi jël produit yi ñoom tam def ko naturel, di ko def ay bitik seen dëkk yi, ni ko utiliser, def ko seen pharmacie di ko utiliser. Ñu ne ñun pourquoi quoi lii ñu jàng ko xam ko, ñun tam mënuñ ko liggéey, Sénégalais yi di si jëriñ, ñun tam ñu si jëriñu. Te bañ ko commencé def ba léegi képp nit ñaa ngi ci jëriñu, te loolu sant Yàlla la.
Kon dem, kon yii nii dem nga ci jàng ko Chine, ko jàngee?
Fii lañ gën a gëstoo, mais fii lañ ko jàngee ba xam ko. Mais biñ demee Chine gis nañ fi leneen loo xam ne ñun xamuñ ko woon ci lii. Gis nañ ci leneen loo xam ne ñun xamuñ ko woon fi ñoom ñu koy utiliser foofu noonu. Ndax gis nañ ñoom dañ ciy def sirop, dañ ci def comprimé, dañ ci def sunguf, dañ ci def ndox liquide, li ko def lépp. Bon nekk na loo xamante ni lu am solo la. Bon daal li may wax mooy ñun Yàlla may nañu garab, nañ fexe gëstu te dimbali suñu bopp. Ndax nag feebar yi bëri nañ te néew ji doole yi bëri nañ.
Ginnaaw moringa bi nga xamante ni wax na li muy faj, ñu koy defal li nga xamante ni moom la ñuy garab bi nu mu noo ko tuddeeti sax garab bi mooy
Mooy moringa bi, sept maladies au miracle.
Maanaam garab bi base bi nu mu tudd?
Bii moom mooy sept maladies.
Sab-sab mooy sab-sab.
Sab-sab la, waaw.
Voilà, sab-sab boobu.
Mooy sab-sab.
Sab-sab la. Donc sab-sab moom olof yi xam nañ ko.
Waaw, sab-sab ñu ñii naan demadaay, ñii ne sab-sab, ñii ne moringa.
dañ koy Voilà, nekk na garab boo xam ne si nii daanaka.
Te moringa sax li ma la wax nii léppam njëriñ la.
Voilà.
Da ngay gis ne tey nit ki su fekkee dafay am douleur métit wala bëtam yi dafa métti wala moom tension, doom boobu noonu su koy xolli, maanaam di ci yéeg par ñaari doom chaque jour ba mat une semaine, da ngay gis ne su ko commencé def tension dafay normal. Da ngay gis ne tey nit ki nga xam dafa am problème mu ndigg, tey bu jëlee xas boobu noonu takk ko ci morceau, dëbbu dëbb ko ak ndem ak xorom ba mu saf, mu tap ko ci ndigg li, ndigg li dafay denc ci saa si. Da ngay gis ne tey njëriñ li ci ndemadaay kenn mënu lox li ci nekk.
Bon, tey ñun Yàlla may nañu, moo tax loolu ñun il faut distribuer ko, di ci dimbale ñi, te émission bu ñu ci def rek, doomu aadama yaa ngi ci war di ñu ci ñaanal, di ci gis seen njëriñ.
D'accord, xam naa ni am na yeneen garab yu nekk fii, dinañ ci ñëw bala ñuy tëj émission bi, mais dañuy dugg ci beneen feebar boo xam ne si ni daanaka mooy ndey feebar yi, ñu koy wax ndoxum siti. Ndoxum siti daanaka moom feebar yu bëri moom moo koy indi.
Waaw, alhamdulilah.
Waaw, nga wax ñu tuuti ci ndoxum siti ak yow traitement bi naka lay demee ak garab yeeg yi nu mel.
Waaw, alhamdulilah, ndoxu siti nekk na, mën naa ne mooy baasu bépp jàngoro booy dégg. Ndax boo gisee sax su ñu defee émission di ko ci wax lu bëri, nit ñi heure bu ñu defee émission ñun ñoo ñuy yónnee ba pare ay lien nañu dañoo bëggoon ngeen defaat ci waxtaan. Ndax li nga wax ci man carrément moo nekk ci man. Donc dem naa ci fu nekk, mais jàppoon naa ne feebar bi du ndoxu siti, fekk ñoom après dañuy gisaat seen bopp ne ndoxu siti mooy def loolu. Ndax feebar la boo xam ne liquide bi dafay tàng, nekk ci biir yaram bi, di circuler ci diggante yàpp yi ak deret bi. Loolu nag mën na génne nit ki nu nekk. Am na ñoo xam ne seen der dafa dëgër, der bi bu dëgëree dafay tàng sa yaram di ko lakk, mais du génn. Bu fekk sa der dafa nooy, dafay def ay picc di génn di toj, fu toj rek feneen ñëwaat. Da ngay dem ba yàgg da ngay jàpp ne yow da nga allergie. Am na ñoo xam ne dafay jëm seen diggante baaraam yi, foofu dafay xar. Am ñoo xam ne seen diggante, waaw, am na ñoo xam ne seen diggante fii dafay tooy chaque fois. Ñoo xam ne dañuy dem ba dootuñ gis ndax daf lay def kurabët. Am ñoo xam ne mënatuñ am kawar bu dee jigéen la. Am jigéen ñoo xamante ni dafay dem ba moment boo xamee ñoom bu ñu sëyee su saa si bu ñu jógee dafay tuuru, ndax ndoxu siti liquide boobu dafa tàng. Dafay dem ba indi leen problème mu tey biir bi dafay tàng ba pour nga am doom, pour nga jël ëmb dafay am problème, ndax boo jëlee ëmb boobu tàngaay boobu attanu ko. Su dee ku góor ki tim dafay dem ba moment boo xamante ni pour nga am mëniw bu normal dafay am problème, ndax tàngaay degré boobu dafay yegg ba 37 ba 40, te foofu doon du mën a formé wu pour mën a am mëniw bu normal bi nga xam qualité.
Ferñeent yi dafa yàq
Waaw, qualité bi ñuy soxla dugg dafa yàqu. Bon, donc nekk na loo xam ne dafay dem ba moment boo xam ne dafay ras sëdditi awra góor, sëdditi awra góor ba mu jàpp ne moom rab daf ko jàpp, ndax ni awram ni meloon mu ngi gis ne dafay wàññeeku, fekk ndoxu siti boobu moo ko def loolu. Dafay dem ba jàpp, dafay jàpp siti bi dafay lasewu ba nga xam ne pour mu mën a sëy dafay am problème. Dafay xam ne suy jóg rek dafay wàcc, ñu jégal ñu ci terme yi, mais comme dañuy jàngale rek, suy awra bi jóg rek dafay wàcc. Bon, tey suñ ko doon def tey émission tey ëpp na 60 minutes yoo xam ne tey xajut ci.
Du jeex. Donc kon noonu la lii di ndoxum siti noonu lay def nit. Dégg ngeen ni mu ko listé, mu nekk loo xam ne si ni lu doy waar, te xam naa ni mu ko waxee nii, kenn ku ci nekk fa mu toog di ko seetaan, xam naa du ñàkk ne moom li nga wax ni am na ci benn boo xam bu dul ñaar, am na ci benn boo xam ne si ni mi ngi ko yëg ci yaramam. Nga ñëw ci traitement bi, comme xam naa ñi ngi may signaler que li ñuy joxoon ci waxtu jeex na te dañ fay war a kii garab yi rapidement. Nga ñëw ci traitement bi ndoxum siti.
Waaw, macha Allah, xam naa ne bon dañuy maye quelques ñaari garab rek pour comme ñu ngi doon wax ci wàllu hépatite B. Te am na ñoo xam ne xañ na amuñ moyen ni pour dem faju ji ko, wala am ñoo xamante ni xamuñu ko woon. Bon, lekk yoolu ñuy wax leen nañ ko moytu. Ñaareel ba mooy su fekkee nit ki am na ko, feebar bu mën a nekk, su fekkee moom am na papaaya, mu jënd, muy faral di lekk papaaya lu bëri, te bu koy lekk doom boobu noonu na koy jël di ko denc, di ko weer ba mu wër, ba mu bëri, mu wol ko def ko sunguf. Dafay nekk ne moom dafay calmer virus bi, maanaam dafay raxas virus bi ba virus bi tey dootul mën a développer bu ma mën la lor. Bon, loolu nekk na lu am solo loo xamante nii même tam bu fekkee sa biir da nga ragal ne dafa am tooke, wala da nga ragal ne soo lekkee du gaaw a res, del faral di lekk papaay lu bëri. Même doom boobu ni xaar doom bi ñam bi amee njëriñ, noonu la doom bi amee njëriñ. Léegi ñi nga xamante ni nag dañuy ragal ne ñoom chaque fois dañ jàmbal biir buy métti di ñu ko wax, nga xamante ni xamuñ tooke la wala. Dama ne nañ jël lu ñuy wax xobu guyab.
Goyaab.
Waaw, ñu jël ci lu tolloo 10 xob, nga tàng jël lu tolloo kaasu ndékkee ba mu fees ak mocci ba pare, nga jël lu ma juróom-ñaari xob nga dugal, nga raxas, baxal ndox mi pare, tëmbal ko ci, bàyyi ko ba mu seey, nga naan ko. Wala nga jël lu ma tolloo 10 xob yi, nga jël litre ndox, baxal ndox bi pare, jël xob def ko ci, bàyyi ko ba mu sedd, nga segg ko, def ko sombi ceeb di ko lekk. Lépp lu doon toxique sa yaram wala poson nekk sa yaram dafay raxas ba mu set. Ki nga xam ne soj daf koy sonal tim encore noonu la ci guyaab aaye. Ki nga xamante ni moom tamit dafay toog lépp lu bu lekkee du gaaw a res, wala jigéen bi nga xam ne dafa am problème douleur régal, noonu la si xobu guyaab aaye. Xam naa ne danañ ci gën a yaatal beneen émission comme waxtu wi dab nañu.
Ñu terminer rek rapidement, Baye Mass, ndax ni ma ko waxee léegi, li ñuy joxoon ci waxtu daanaka bëri na. Ñu ñëw ci garab yi nga xamante ni kii traitement la, donc ndoxum siti ak hémorroïde interne ak externe, naka lay garab bi, mën nga ñu wax ci garab boobu rapidement naka lañ
Waaw, lii ñu ngi ko liggéey lépp ci garab naturel la, hémorroïde la, interne ak externe ak ndoxu siti, lépp lay fajaale. Donc du fekkee tey hémorroïde bi nga xam ne externe la, bu fekkee hémorroïde bi nga xam ne ni dafa génn la, nga xam ne ki nga xam ne dafa génn, am na lu ñu la jox ngay diw ci suuf picc bi moom ba mu see ba jeex, mais lii moo koy rey ci biir.
Yëkkati ko ñi ko
Nga xam ne ni poudre la boo xam ne lépp garab naturel la, moom ngay utiliser. Bu fekkee da nga doon def ballonnement ventre, wala nga xam ne tey sa biir da doon seere, wala boo lekkee du gaaw a res, da ngay gis ne daf koy raxas ba mu set, macha Allah.
Am na beneen aussi ñu tuddee ko spermogramme.
Spermogramme moom, li ko tax a jóg moom mooy moom dafay, maanaam dafay yokk qualité.
Dafay yokk wallax njaanu qualité yi, maanaam qualité bi wala quantité bi.
Qualité.
Dafay yokk wallax njaanu. Léegi moom ñu ngi ko liggéey, Lii moom ñu ngi ko liggéey ci ndiir, ñambi ak koko.
waaw. Donc moom Ndiir ah.
Waaw, ak ñambi ak koko. Da ngay gis ne si lañ ko liggéey. Bon, garab naturel la boo xamante nii moom lu neex na trop te macha Allah weexul foorul.
Te dafay boisson nga koy def, da nga koy def?
Non, moom da ngay defar rek, après boo defee dose bi rek, daf meew nga ciy def rek, après nga naan.
Nga naan.
Macha Allah, te dafay faj. Ñi ñu ko jox ñëpp ñi ngi ciy gis seen bopp, macha Allah, ndax garab naturel la boo xam ne comme li ma la wax léegi rek, bépp garab bu suñ borom defar rek, maanaam njëriñu doomu aadama yi moo tax mu defar ko. Mais am na tey ñu bëri jàpp nañ ne mboq lakk yee rek lañ ci xam. Tey car-cari mboq yi rek, tey suñu fa féexoon rek dañ la ci jox lu bëri loo xamante nii tey kenn mënu la wax nu toll ci njëriñ li. Ñëw ba ci xobi ñaam bi ak yeneen ak yeneen yoon.
Am na solo, Baye Mass. Ca waxtu bi jeex na, dama lay bàyyi rek nga daal di tàggatoo. Ñu comme ni ma ko waxee, émission bi moom bu leen xaddi do kër docteur la, chaque semaine lay am. Baye Mass lay moo moom lañ ci àndal chaque semaine. Looy tàggatoo, Baye Mass?
Waaw, macha Allah, li may tàggatoo mooy émission bi moom li ñu wax rek mooy njëriñu doomu aadama yi rek moo tax ñu koy def. Te yàlla na ci nit ñi gis seen njëriñ. Yàlla na Yàlla def jàmm ci réew mi, def ko ci àdduna bi yëpp. Yàlla defal ñu jàmm, defal ñu sutura. Ñuy wax ne waaxiru dawaana walhamdulillahi rabbi alamin.
Kon kër docteur a ngi noonu, docteur Baye Mass Cissé, borom solution. Feebar bi ngeen mën ci am, moo xam ndoxum siti la, moo xam hépatite B la, moo xam drépano, ba ci yeneen feebar yoo xam ne si nii mi ngi fii ci biir askan bi. Bu ngeen ciy jokkoo ak ki nga xamante ni moom mooy docteur Baye Mass, dinañ leen ci indil li nga xamante ni moom mooy solution, parce que moom mooy borom solution. Ah Baye Mass.
Waaw.
Ay ca kon mi ngi noonu, ñu ngi leen di jox dig daje, ni ma ko waxee, ba semaine bii ñu jëm, incha Allah, ñuy ñëwaat fii beneen plateau kër docteur ak Baye Mass. Jaa ngeen jëf.
Ngay góor mbaa jigéen doon jàmbat ay problème ci sa wàllu wérgu yaram, sa coono jeex na. Docteur Baye Mass Cissé indil na la solution. Moo xam muy ndoxum siti, muy ndeyi feebar yi, hémorroïde interne wala externe, diabète, fatiguement général, insomnie, constipation, hypertension, ba si éjaculation précoce, maanaam ki nga xamante ni dafay gaaw a jot boppam. Docteur Baye Mass Cissé yemul foofu noonu. Yow mi nga xamante ni da nga am poids, am graisse ci sa yaram, bëgg a wàññeeku, ñëwal nga seet suñu ak yeneeni feebar yi nga xamante ni ñoo lëmbee jamono ji. Ñëwal gaaw ñu defal la traitement ak ay produits naturels sans effet secondaire. Ñoo ngi ci diwaanu Parcelles Assainies unité 14, wala nga jokkoo ak ñun ci 77 974 80, 77 974 80. Nasaraan bi danaan un problème sans solution est un problème mal posé, waaye bi cabinet La Solution ñëwee ba léegi, problème yëppay am solution.